Jotaay la bu jag fii ma tooge man li ma yëg mooy na xol yi faw ñu bég. Baay Cheikh ma daal di la wax loo fi fondement ma tabax dem ba ngeer ñu dolli nu ndox sunu jotaay bi tey dana jax. Tey ma dekkalaat fi cosaan képp koo xam ne daa mara naan téemu ñëw ne dex du sayaan maam Cheikh Omar duy sa bagaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare bu baax a baax tey jéggalu kàddu yi. Tey wax na nag kàddu yu gàtt lay doon comme ñu ko Sëñ Tuubaa waxee ci ndigal laa taxalu sayan bi xayri ismi fal ismu sartu fi xabooli cheikh. Kon ndigal loolu la ñuy jëfee. Ma bëgg ñu teelu te dal. Wax metti na lool, waaye li gën a metti ci wax mooy ngay wax te dégluwul. Sëriñ Baye Cheikh, Sëriñ Baye Cheikh, kaay fii dangaa woote bis say nawle ñëpp wuy si la, ñi nga bokkal Cheikh Omar ñëpp ñëw. Tey nga ne dangay sant sa maam Serigne Omar Diop. Cant nag sunu boroom am na lu mu ci wax, ndax bi mu ne adduhooni na astajib lakum, dolli wax na fa inni xaribun ujibu dahwata daahi isaa dahaani fal yastajibu lii wal yuminu biya laallahum yarsuduuna. Daane xul ud'u llaha aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Ñaan leen ma ma may leen, waaye dafa ne la in sakartum la azidannakum. Boo leen ma santee dama leen di dolli, waaye nag wala in kafartumu inna azabi la sadid wal iyaasu billah. Sunu boroom bi mu wax yonent Yàlla Daawuda naan ko ihmalu ala Daawuda sukkuran, waaye nag wa xaliilum min ibaadiya sakuur. Kon xam nañ ne nee na yonent Yàlla daal waxal say ñooñu sant ma man, waaye suñu boroom xam na doomu aadama moo mu ne ko ñu néew ñooy sant ci ñoom. Sunu boroom xam gim xam doomu aadama moo waral mu ne innahu kaana saluman jahulan. Kon xam na ne doomu aadama ñu réer lan, ñuy tooñ lan, ñu xamuñ dara lan, waaye cant dafa yomb. Cant ak muñ li waral Sëñ Tuubaa rew yi ñëpp ci ñaari kàddu yooyu la, ci ñaari sant ak muñ. Ndax muñ boo koy def su ma def ne yaa ayyuhal lazina aamanu stahiinu billahi wasbiru anal larda lillahi yurisuha man yasaaw min ibaadihi wal aaqibatu li taqwa. Su ma ne dëgg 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 muñ, dëgg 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 muñ mi ngi ci may ragal Yàlla. Te bis boo ragalee Yàlla da ngay bokk ci ñàll naan yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min sakarin wa unsa wa jahalnaakum shuhuban wa xabaa'ila li taxaarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Su borom nee na ki ma gën, ki ma gënal ci mbindeef may ki ma gën a ragal. Te gis nga lan moo waral yonent yi ñaata lan suñu borom tànn ci juróom ne ñooy ñoom ulul hasbi fasbir kama sabara ulul hasmi. Ak muñ la, kon muñ dafa am solo. Tey nag dafa bokk ci penc yii borom penc muy Cheikh Omar Diop. Bi ko Sëñ Tuubaa di wax bayit yu siiw yooyu waxu ko ci askan néew ko sëñ Massamba Diop mooy sa baay, ay soxna Maam Ndeye Mbengue mooy sa waajur, déedéet, dangaa tagg. Loolu li waral ma koy leeral, pas-pas dafa am solo. Sunu maam Ibrahima yonent la, sunu borom dafa roof ci moom ak gént.
Mu xëy suba dëggal gént ga, su borom fay ko ca muy ak fay muy sunna ci muy Tabaski. Ñun ñi fi toog kenn xamut loolu lan la la maam Ibrahima defal lu waral bu Tabaski jotee nga jëndum xar rey ko. Ku ko xam na wax lu dul suñu borom roof gi mu roof ci moom gént, mu xëy suba dëggal gént googu ca doomam ca Ismaahila, suñu borom def ko ak fay muy sunna. Ku def ko am pas-pasu maam Ibrahima su ma defal la lam defal Ibrahima. Kon nan bàyyi xel ci pas-pas. Sama bàyyi nag daf maa ne ma seexu naa, ma ne ko Mbàkke, ma ne ko Sëñ Moustapha Xasida nee na ma, Seex Blaat Mbàkke nee na ma, Sëriñ Tuubaa mi nga xamante si ne moo sos yoon wi, bu nu woon bëri dem ci taalib bu ko dimbali, bu ci fekkoon pas-pas du ci danañ ci des. Dana bokk fu baax sens la tax nga muy ko yaa koy jëf, waaye xam li la Yàlla defal dana war nga sant ko, waaye umpule ko dana waral nga jëf jëf joxoon moo gën ko képpayam. Ndax nan bàyyi xel ne yonent Yàlla Ibrahima, comme mi ma waxoon léegi, su borom nee na moo ma gënal, mooy sama xarit, wa taxasallaha Ibrahima xalilan, mais wa tabaxa millata Ibrahima hanifan. Waaye da ngay xool Ibrahima ba mu ñëwee di jéggalul boromam, di jéggalul baayam, sunu borom la ko su moom tontu: wa maa kaana istixfaaru Ibrahima li abihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwaahun haliim. Nga dégg yonent Yàlla Ibrahima moom bi mu laajee boroomam ne ko damaa bëgg nga wan ma nan ngay dekkalee nit ku faatu. Su borom bu ko neexoon jànni ko, moo ay teggin lu baax la ci doomu aadama, ndax moo ko bind. Xaala walaw tu'min xaala balaa walaakin liyatma'inna qalbii la ko. Kon nan bàyyi xel suñu diggante, tey rafetal fu ñu toll, tey fexe ba suñu jëmm yi luñ jox lu dëggu ci ñun, tey suturaal ngir Yàlla te Yàlla tax, tey bëggante ngir Yàlla te Yàlla tax. Ndax am na loo xam ne si ne yombul ci askan. Nga ñëw penc bu toll nii, ñëpp sant Jóob, di sëti Cheikh Omar, ñii di doomam, ñii di jarbaatam, ba ci taalibe yi yëpp nga xam ñi jarbaat la ñu doon, ñii di sët. Kon rikk loolu nan koy rafetal ci lu wér, te ñuy bàyyi li négatif yi ñuy xool ci doomu aadama yi, tey xool li positif. Lenn loo xamante si ne yaa ngi koy waxal sa morom ci lu ñaaw, jàppal ne am nga fukki ayib yu mel noonu, su morom nëbb la ko. Na nga bàyyi xel ne koy waxal lu ñaaw, am na ku la naw, koo xam ne si yow rek la naw, su morom nëbb ko say ayib. Kon rikk na nga gore ba nëbbal doomu aadama ay ayibam, ndax kenn ku nekk ayibam te kenn gisul sa ayib. Dafa lu dul xool ayib bi keneen koo mën di doon sikk nga.